Sawaay.
Waaw.
Tey nag.
Ah, tey kay moom, tey koor bi dafa mel ni tàngul de.
Di dafa tàng. Moo tax man tey damaa kontaan.
Ah.
Waaw.
Dafa tàng.
Waaw, yow démb sawaay, démb xëdd bu neex laa def.
Ah.
Waaw.
Ah, man de dafa sedd ci man. Moo tax tey dama kontaan.
Démb ni ma xëddee moo am doole.
Ah.
9 kilos banana.
9 kilos.
Banana laa lekk rek naan sama ndox tëdd.
Ak xollitam wala?
Ah, déedéet.
Ak xollitam.
Déedéet, 9 kilos.
Ah, da nga koo xolli.
Yëpp lekk ko, xëddee ko.
Ah.
Waaw.
Moo tax démb bi ñu tëddee.
Ah.
Oh.
Waaw bi.
Waaw.
Ah.
Moom kay guerre mondiale.
Ah.
Ah, ah, dekk woon de.
Waaw, mais loolu yàlla boy.
Ah. Eh.
Taabal.
Taabal kii weer la de, weer.
Damaa créé benn woy, woyal lu la neex.
Nga tëgg.
Waaw, damaa créé tëgg bu bees, woyal lu la neex ma tëgg.
Yow comme boo nee waaye sama xel day dem ci Kiné Lam, Kiné Lam.
Kiné Lam.
Kiné Lam.
Waaw.
Waaw. Moo dee way dogoog la ba ci boor góor maa ngo jaay bugg naa dogoog la ba taxawal waay.
Oui, oui, eh.
Ah.
Yow looy mel ku ne ci tabale ni.
Dañuy dàq ko.
Waa Ardo.
Waaw.
Peut-être yéen li ngeen def nii.
Dañuy dàq koor yaay.
Yéen ni ngeen di dàqee koor.
Non, dañuy dàq koor sax, mais moom day génn gaaw.
Xanaa xamu leen nit ñi ci koor gi lañ nekk.
Ah, ñun duñu nit.
Lu ngeen di def li mooy lan? Nit ñi nelaw du ngeen xool ñooñu.
Yaay, ñun suñu néeg lañ ne déranger bu kenn.
Suñu néeg la nekk. Bu la neexee yëngal.
Waaw, loolu ba mu jubaat loolu laay xaar.
Waaw, yaa xool benn.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Jàmm ngeen yéen.
Jàmm rek.
Ngeen def ak coono.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Na nga def?
Sant yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Bismillah, bismillah.
Mbaa di.
Naka coono yi?
Ñu ngi sant.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Waaw, toogal gaa waay.
Toogal.
Bismillah.
Gan kay boo ñëwee bu la nee toogal kay da ngay toog.
Ñu ngi sant yàlla bu baax.
Jàmm rek.
Alhamdulilah.
Ana waa kër ga?
Ñu ngi fi, ñu ndogu 21 heures ba tey.
Jàmm rek.
Ñun ah.
Ah.
Ñun kay tey ndogu bi sax defe naa dañ koy yokk.
Ah, tey moom il faut ñu ndogu ay 21 heures ah yaay.
Waay.
Tey moom foog ñu ndogu 21 heures, 22 heures et demi.
Léegi léegi incha allah.
Wala 23, wala 23 heures sax.
Waaw, 23 Heures yooyu moom.
23 heures.
Soxna Pam.
Waaw waaw.
Naam.
Yow laa seet si woon. Li doxoon sama diggante ak yow boobu ba léegi moom laa jël si. Muy 5000 yi ma ameel. Woo naa la fu ne. Weer yi mënoo leen jeexal. Samedi yi mënoo leen jeexal. Lenn laa lay xamal. Sama xaalis dama ko jox ci nii wala ci nee. Te du ma fi jóge.
Kii sama yaay la de, xamal looy wax ak moom.
Tëjal ma sa gémmiñ.
Sama yaay la, xamal looy wax ak moom rek lan la. Qu'est-ce que c'est ça? Doo def nànk nii ngay wax.
Su dee sa yaay nag te ma xamee ma sama xaalis.
Taxawal, taxawal, kii waroo sax wax ak moom nga di ko kulli ay bët.
Waaw.
Kii yooyu.
Waaw.
Yaa ngi may dégg. Yow mënuloo ñëw fi fekk nit ñi woor, amuloo lenn loo ñuy expliqué. Naan ay 25 000, ay kii ni nangam nangam, di jéem a jaay ngand ngandal ay di.
Soo leen bañee ko ngande ngandelu.
Waaw.
Soo ko mënee fayal sa bàjjen, fayal ko.
Waaw, dan koy fay.
Mënoo ko nga tëjal ma sa
Waaw, dan koy fay nag, waaye kii du sa morom, da nga koy respecté.
Da ngay def nànk.
Kii da nga ko war a respecté.
Mën nga maa fay wala mënoo maa fay?
Man maa lay fekk.
Boo ko amee fayal, boo amul bu ko fay.
Kon nag dafa lu gaaw.
Boo amul bu ko fay.
Eh Ardo, déglu ma.
Amul déglu, kii waru ñëw fii di la jéem a jaay ay affaire.
Ndànk nag yéen.
Bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko, garaaw.
May ma rek.
Nit da nga koy respecté.
Wax rek.
Doo ko respecté.
Yére bii nga xam ne kenn solo du ko rafet dërëm yaay.
Waaw.
Yow ban heure moo jot foofu?
Xewi
Ndogu léegi mu jot de.
Passé yi.
Xewi na 80.
Ardo.
Ah.
Léegi ndogu jot de.
Waaw.
Waaw kay bàyyi.
Waaw, bàyyi ba ay 23 heures nga yekk.
Soxna man xaaral ma ndogu de.
Waaw.
Ah, loolu mënul ne nag. Il faut nga xaar ba ndogu ba pare.
Dama ne Jox ma sama xaalis, soo ma joxee sama xaalis su ma génnee naa am fu ma ndogoo wala ma dem sama kër ndogoo fa.
nga dem. Mukk ci àdduna. Xaroo ma ko gën a. Ma jox la sa xaalis ngay dem di jënd ci mbedd mi loo ndogoo te ndogu bi nekk fi ñun doo nga fi nekk du jeex. Toogal bon xéewalu ba pare.
Déggoo ma xanaa jox ma sama xaalis man ma dem ndogoo ji sama kër.
Dinaa la ko jox incha allah, mais ndogul ba pare nag yow tamit.
Saa waay waxu ndogu fekk na la fi, toogal nga ndogu rek.
Doo ndogu ba pare.
Nga xaar.
Moo gën de.
Waaw.
Bu ma demee sa kër du danga may jox ndox ma naan.
Moo gën wax ju bari.
Waaw, baax lépp loo ciy def moom def dafa lu gaaw dong.
Waaw, léegi nag doo def loolu yow
Waaw, yow koy wax nga ba ndogu fekk na la fi kay. Jëlal sa ndogu rek te nga bàyyi wax bu bari. Non, na wax ma man mun naa ko kii.
Mun nga ko.
Waaw, mun naa ko multiplier nii.
Waa déglu na.
Waaw.
Mburu 3 kilo.
Mburu 3 kilo.
Waaw.
450.
450.
Waaw, ak beurre.
Beurre.
Chocolat.
Beurre ñaata? 200.
Beurre 200, waaw.
Ah, 650.
Waaw, ak kii ak café 100 francs.
Waaw.
Meew 200.
Waaw.
Suukar 100 francs.
Waaw.
Mais wàññi nañ ci tuuti.
2500 daal dugg ko.
Dugg na ah.
Waaw.
Waaw, léegi ginaar bi. Jënd naa ginaar, ñetti ginaar.
Waaw.
Ñetti ginaar.
Bu nekk 4500.
Waaw.
Ginaar yu mag yi la.
Pomme de terre 2 kilo.
Waaw.
Waaw.
Waaw, soble 2 kilo.
Waaw.
Ak li ciy dem, xam nga daal.
Waaw.
Loolu kay.
Li ma calculé lépp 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 daal nekk na.
Kon kay calcul jàppal 34 000.
34, 33 000 daal mat na ko li nga wax.
Waaw, man sama calcul loolu la jàpp.
34, 33 000.
Waaw.
Waaw, loolu daal laa jàpp.
Waaw.
Loolu la fi lekk moom yëpp.
Waaw.
Loolu nga
laa jàpp daal sama xayma daal.
Kan moo fi lekk 33 000?
Yow. Yow yaay yow.
Lekk yow boo pare kay lekk nga lool.
Waaw.
Jëlal sa xaalis li nga fi amee.
Li fi nekk.
Li ci des fay ko suñu yaay.
Fay ko suñu yaay.
Affaire bi jeex, histoire bi jeex.
Waaw, noonu la demee.
Man damay jom, même damay bëgg a waar.
Lan moo lan la? Li nga fi lekk lépp. Li nga fi lekk lépp. Xanaa xamoo kirdaa bi dañ ko jënd 14 000.
Yéen Daggitu ginaar bi ngeen ma jox.
Kirdaa bi. Waaw, ban daggitu ginaar?
Seen genn wàllu kaasu café gi.
Loolu la.
Da ngaa xam ganaar yooyu yan façon ganaar.
Waaw, loolu lay ginaar.
Da ngaa xam ban façon ganaar loolu la.
Waaw yow.
Ah, bu ma fontoo waaye, bu ma fontoo waaye.
Sama waay, Da ngay fay li ci des.
Dangay fay xaalis bi lu des.
Jëlal sa xaalis li ci des jox ko sunu yaay. Affaire bi jeex.
25 000, 25 000 la, 33 000.
33.
Ñaata la ñuy jox?
8000, 8000, 8000 nga koy.
Moo may dolli.
8000.
8000.
Waaw kay bàyyi.
Waaw, 1600.
Na ñëw.
Wuy ma.
Saa yaay dolli.
Yow peut-être Bu ci bu ci sonal ay wax.
Wuy ma. Nga ne yow man maa la
Génn.
Bu ci sonal.
Génnal fi. Génnal fi.
Pétin.
Baax day génn.
Ndànk yàggul.
Génn. Yaa.
Defal ndànk rek.
Alors daanu del daanu.
Taxawal.
Daanu.
Man daanu pël.
Xam nga def nga lu la neex.
Xam nga ne daanu pël baax.
Yàlla baax na.
Ba
Du ci koor lañ nekk.
Yàlla bu mu baaxee du tey.
Yàlla ma Yàlla àtte ak yéen.
Yàlla kay jeex na, atte nañu yàgg na.
Atte nañu kay, ndax ndog nga sama ndog bi ba mu jeex.
Waaw.
Loo bëggoon lekk say ginaar naan sa café.
Yaay Yaay, xool nu mu ko tëb, dama jug rek tëbal ko rek nii ne nii.
Ak maa kontaan.
Daw maa am doole.
Ak sa dënn petax.
Ah.
Ak sa dënn petax.
Yow Pétin, bàyyi man damaa tiit de nga jëlee paaka fii.
Ah, dama koy tëbal. Dama koy tëbal.
Xam nga lu mu reer li mu lekk motul sax 2000.
Dootul la.
Motul 2000.
Ñaata la, xam nga ñaata la? 1300.
1300 la.
Loolu kay baax na. Léegi daal man dañuy génn ci mbedd bi di leb. Ci koor gi.
Waaw.
Ku ñu leb invité la ndox.
Ndog.
Boo ñëwee lekk nu calcul. Jeex na. Dëkk bépp laay leb.
Na am ginaar de.
Ah.
Ay ginaar na am ginaar.
Amul problème.
Ndax mu seer.
Amul problème.